Seen tafsirul Quran fii ci la seen leader GCB, ngeen di ci ànd ak Maam Abdoul Aziz.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Di nuyu mbokki jullit yépp, di leen di ziyaara, di leen di baalu àq, di leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi woon ci suuratul Maryam. Waxoon na la saar bi tem bi lan la. Moo tax waxoon na la Zakariya fa xaraja ala qawmihi min almihraabi fa awqaa ilayhimu an sabbixu bukratan wa asiya. Kon Zakariya sa mihrab ba la nekkoon di jàkka ja, mu junjoon aw nitam ne leen dee leen julli suba ak ngoon. Waaye li xew ci diggante boobu yépp, bi mu ñaan suñu boroom Yàlla may ko doom, la fa xew ba soxna sa ëmb, ba soxna sa am doom, fa tabaarakallahu, ba doom ba juddu màgg fa ba am 3 at, Yàlla subhaanahu wa taala nag soogay ñëw ci doom muy kan? Muy Yaxya. Yàlla re tëb rek ne yaa Yaxya, yaa Yaxya, ee yow Yaxya, xusi jëlal alkitaaba, sa téere bi mooy téere ban? Mooy Tawraat. Mu ne ko yow Yaxya jëlal Tawraat bi quwwatin, nga ànd ceeg kattan, bi quwwatin, nga ànd ceeg rigueur. Mu ne ko jëlal téere bi bi quwwatin, nga jël tawraata, bu fekkee ne dafa tàng nga jël tawraata mu not tàngoor bi. Bi quwwatin, jëlal tawraata bu fekkee ne dafa sori, téere bi not sori bi ba mu jege. Mu ne ko bi quwwatin, jëlal kattan nga jël tawraata bu fekkee ne danga sonn, tawraata boobu seral coono bi. Yàlla ne wa aataynaahu, ñun ñoo ko jox alxukma, téere bii di tawraata, sabiyan. Biñ ko koy jox nag, ñun ñoo ko jox xam-xamu tawraata. Biñ ko koy jox sabiyan, moom Yaxya mi ngi nekk xale. Yàlla ne waxanaanan, ñoo ko yor, ñoo ko yar, maa ko yar de. Ndax xale kat bu màggee, bu juddoo màgg fer, commencé dox ay soxlaam tuuti, dina soxla papaam di liggéey ba ñëw, wala papaam jóge marché ñëw indaaleel ko beñe wala tàngal wala bonbon. Te waxoon na la ne la Yaxya mii day, papaam ak yaayam, papaam mage na ko 120 at, yaayam mage ko 90 at, ndax biñ koy am mag la, ay mag lañ. Xale soxla na bu tolloo foofu papaam naan ko aayoo beeyoo, di ko nabbi nabbee moog yaayam. Waaye Yaxya mii day amu ko, ndax papaam ak yaayam ay mag lañ. Yàlla ne man maay taxaw. Moo tax mu ne ñoo ko yar min la du naa si ñun. Yàlla ne wa zakatan, maa ko sellal, ko sellal. Wa kaana, mu nekk taqiyan, di aji ragal Yàlla, nekk ku ragal Yàlla. Yàlla ne Wa barran, ku baaxoon la, bil walidayhi, si ñaari waajuram yooyu, ku baaxoon la, ku baaxoon la ci ñaari waajuram yi. Walam yakun, mësul nekk, nekkul woon de jabbaaran, doon ab bandi, déedéet. Walam yakun jabbaaran, nekkul woon bandi de. Gone ko walam yakun, nekkul woon asiyan, di moy li rabbi, ñeel boroomam. Nekkul woon bandi, ku baax la woon si ñaari waajuram, teg ci musul woon di moy boroomam. Am na ñett yoo xam ne si ne fa tabaarakallaahu mooy doomu aadama bi. Jàmm ñett yooyu nag, jàmm jooju mi ngi ci Yaxya. Yow mu mawlid, yamuut, mabaas, bisu juddu, bisu dee, bisu dekk. Ala kulli xaalin, képp ku jaar ci mawlid da nga jaar ci yamuut, da nga jaar ci mabaas, da nga dee, di nga dekk. Fa tabaarakallaahu, di nga dee, di nga dekk. Waaye day jàmm jooju di mi ngi ci Yaxya. Wa salaamun, jàmm alayhim, yal na nekk ci Yaxya, mi ngi ci Yaxya. Yawma wulida, bis bi mu juddoo, wa yawma yamuutu, ak bis bi mu faatoo, wa yawma yubaasu, ak bis bi mu dekkee, xayyan, di dund ba faw. Ndax wax na leen ne Yaxya dañ ko rey. Rey boobu nag jàmm la ci moom, lu gën la ci moom, ndax xayyan day dund ba faw dekkee. Fa tabaarakallah. Yàlla ne waskur, jàngatal, defal jàngat, waskur, jàngatal, fil kitaabi, ci téere Maryama. Ndax Yàlla boo xoolee Maryama bi indi na ko 30 yoon ci Alquran pour leeral rek ne du doomam. Is jamono ba nga xamee ne intabazat, beru na, min ahliha, jóge ci place bi mu nekkoon, beru makaanan, place boo xam ne sarqiyan, penku la, ko ñu penku, jóge ci place bi mu nekkoon dem ci beneen place. Lan moo xew ba Mariama jóge ci place bi mu nekkoon, sensé place, demaat beneen? Lan moo xew? Dafa setul woon, dafa gisoon mbaax. Fa tabaarakallaahu, mu bëgg a génn, xaar ba set soo koy ñëwaat dellu. Waaye afa ba mu setee, afa muy delluwaat, am na lu xew sa diggante ba, am na lu xew sa diggante ba. Yàlla ne fattaxasa, mu defar moom Mariama xijaaban, mbaar, min dunihi, si digganteem ak nitam la defar mbaar, sori leen. Fa arsalnaa, ñu daati yónni ñun Yàlla, ruuxanaa, ruux ga muy Seydina Jibril, ilayha, ci Mariama. Yàlla bi bis ba mu waxee alastu bi rabbikum, ruux yëpp yëpp ñu wekki leen fenn. Yàlla jël ruuxu Isa ne ko am Jibril, dencal ma, teel ma ruux gi ba am ndigalu joxe ko. Bis boo amee ndigal nag nga dem. Jibril dégg ndigal lool, denc ruux ga. Waaye Jibril ba mu jotee ndigal pour dem ci Mariama pour jox ko, ëf ko ruux googu muy doom bi mu nar a ëmb, fata massala, mu daal di soppeeku sawiyan, nekk jëmm ju yéeme, nekk jëmm ju rëy. Fata massala, mu soppeeku basaran, doon góor, sawiyan, bu jëmmu daal, laxaa ñeel Mariama.
Jëmmu ja nag ba mu ñëwee, Mariama war naa jaaxle, war naa tiit, waaye jigéen su ëmbee lu ëpp lu ko tiital rek, su amee doom danaan doom ja moom lay nuur ndax da koo tiital. Waaye Jibril nag Yàlla loolu la xam, moo tax bi Jibril di ñëw dafa soppeeku bu mu soppeeku nag moom Jibril melokaanu nit la yor, waaye nit ku am jëmm. Tabaarakallaahu, bu doon suñ jamonoy léegi sii, jigéen bu ber woon, góor bu entraîné tool naka neex taaru ñëw taxaw sa kanam, looy njëkk a wax? Ay la ma dajeeg tey, oo jéem a fatoo ak moom, xaaral ma laal ko esat, xaaral ma TikTok ko, xaaral ma, xaaral ma, xaaral ma. Waaye Seydina Mariama de deful loolu. Moom de lan la wax? Xaalati mu wax, inni naka man a'uuzu maa ngi laqatu bi rahmaani ci Yàlla minka. Allahu akbar. Góor gu mel noonu te xamul ne sax Jibril la, waaye mi ngi naan ko maa ngi laqatu ci Yàlla. Te loolu ku gëm Yàlla koo ko wax ku nekk, ku nekk ku gëm Yàlla koo ko wax ku ne, wallahi bu ragalee Yàlla dina dem. In kunta ndam nekk nga taxiyan di aji ragal Yàlla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa takk benn soxna bu naan Layla Maqi, soxna su taaru fa tabarakallahu, su jekk lool. Ñu ne ko boo demee ba toog ak nabi rek waxal na ko a'uuzu billahi minka. Ndaw si dégg ndigal dem ba bis boobu ni ñor koo céetal, mu nabi jégg ko rek, mu ne ko a'uuzu billahi minka, mu ne ko jéggal naa la, demal. Xamul sax liñ ko wax loo. Allahu akbar. Mu ne in kunta dam nekk nga taqiyan di ragal Yàlla. Jibril lii la ko Seydina Aïcha wax, Mariama wax. Jibril nag biñ ko waxee lii tiit na, maanaam xaw naa lii kun ko wax te nga ragal Yàlla ku nekk, te Jibril dafa ragal Yàlla, da nga war nga sa xel war naa xaw a tiit patine tuuti bi ko Mariama waxee lii. Waaye nag Jibril si la nag tontu. Qaala Jibril wax, innama ne lu dul ana man rasulu rabbika, rasulu rabbika, sa ndawal borom rek la. Li ma fi indi li ahabba ngir ma may la lakki ñeel la xulaaman doom zakiyan bu sell. Jibril li ndaw si wax, li Sayyidatina Mariama wax moo ko tiital, jaaxal ko, moom it moo taxit mu tontu nekk lii rek moo ma fi indi, ay caaxaan indiw ma fi, leneen ak leneen indiw ma fi, ndigal rek ma fi indi. Li ndigal bin ma yónnee bis bu ma la ko joxee mu mat, dem naa sama yoon. Allahu akbar. Soxna saa yi ngay wax nag, bi ko Jibril waxee noonu nag mu taxawaat xool ni waa man Sayyidatina Mariam, mu ne Yàllaa ko yónni pour mu jox ma doom si jigéen boo xam ne ñu continuer. Xaalati mu wax, anna yakunu, naka lay nekkee lii ñeel ma xulaamun doom, walam yamsas nii te man amuma basarun jëkkër, walam akun te nekkuma man Sayyidatina Mariama baqiyan di wutaakoon far, baqiyan di am far. Xale bu jigéen boo xam ne amaguma jëkkër te man kenn xamewuma ay far wala ay farantu, nga ne ma man dan la yónni pour nga jox ma doom, loolu nan naka la mën a nekk? Suñu boroom jël Yàlla subhaanahu wa taala qaala, Yàlla wax ne yow Mariama ka ni nga nekkee xale bu jigéen zaa noonu laa lay mayee doom li ka ñeen la, mooy zalika. Jibril wax na, Sayyidatina Mariama wax, Yàlla subhaanahu wa taala ñëw leeral ko, wax ko ne ko zalika, mu ne ko ka ni nga nekkee xale bu jigéen, za noonu laa lay maye doom li ka ñeel la. Qaala Yàlla wax ne rabbika sa boroom huwa mu may la doom hayyinun moo gën a yomb alaye ci man. Mu may la doom de moo gën a yomb. Ah, xam nga Yàlla dafa def ñett, dafa bind koo xam ne si ne amul ndey amul baay, suñu maam Aadama. Mu bind koo xam ne si ne am na baay waaye amul yaay, muy suñu yaay Xawa, suñu mooy Xawa. Mu bind koo xam ne ñu bind ñoo xam ne am nañu ndey am nañ baay, mooy mbindeef yépp. Waaye nag mu nara indi kéemaan, bind koo xam ne si ne am na yaay waaye amul baay, muy ñeenteel bi, muy ñeenteel bi. Moo tax mu ne li najaxalahu, ngir mu def doom joo xam ne aayatan kéemaan la linnaasi si nit ñi, rabiatan mooy ñeenteel boobu. Wa rahmatun Isa boobu la moom lay waajo jox Mariama de. Isa wa rahmatun, moom Isa yërmande la, ndax daana wax naan ku ñëw mbéj la lexu ndeyjoor jox ko bu càmmoñ bi mu dolli, ku ñëw simmi sa mbubb simmil tubay ji jox ko mu dem. Wa rahmatun yërmande la min naa bu bàyyee ko si ñun. Wa kaana nekk na amrun mbir moomu daa dogal ba max diyantu di ñu àtte jeex na. Fa xamalatu ndeysaan moom sayyidatina Mariama, Jibril ëf na ko ruux ka, mu nekk na jigéen bu wéru nag ba dem ba war a matu. Fantabasat mu daati beru makaanan ci palaas bi hasiyan sori bi ka mbir ma ba mu commencé am lu mu yëg. Fa ajaaha mu daati koy dikkal. Lan moo ko dikkal? Almaxaadu matu, muy lu metti lool, nga xam ne liñ koy yemalee rek xam naa moo sukuraat. Allahu akbar. Nga xam ne bu ñëwalee jigéen nga gis tànk yi commencé bañ, fekkee bàjjan ba nekk na fa wala yaay ja wala tànta ja, nga gis ñu lungu ko muy jaabantee ka dem ak a ñëw, ñu naan ko waxal yaa latiif, muy wax yaa latiif. Fa tabaarakallahu sayyidatina Mariama mii moom sori woon na, mu demee nag kenn nekk fa woon, waaye nag Yàlla moom mi ngi fa mu nekkoon. Ilaa giseen naqiilin, si benn ëkku tàndarma rek la yam. Yàlla ne ko jàppandul ci ëkku googu. Ndeysaan mu jàppandu ci ëkk gi tàndarma gi moom sayyidatina Mariama. Xaalat mu daati wax. Moo tax gis nga baat bii ndeysaan sayyidatina Mariama nag bi mat bi mettee lool mu daati wax, mu ne yaa laytani, yaa laytani, ay waay waay, aka neexoon, aka neexoon mittuma dee qabla haza, lu jiitu lii, ndax mettit, aka neexoon ma dee lu jiitu lii. Ah, baat boobu nag Omar Ibnu Xattaab waxoon na ko, jël benn cox ne laytani kuntu hazi tibnati, mu ne aka neexoon ma nekk cox bii ma jël. Omar Ibnul Xattaab. Ali Ibnu Abi Talib wax na lu mel nii, mu ne layta mittu qabla hazi xarbul jamal, bi mu jàkkaarloog Sayyidatina Aïcha bëgg a jàmmaarloog moom ak saxaaba yi ëpp lu ëpp ci saxaaba yi, mu ne aka neexoon luñ jiitu ma dee balay bis bi xare bi yawmul jamal, xarbul jamal boobu.
Bi 20 sanatan, 20 at. Bilal Ibnu Rabah wax na lu mel nii: layta Ummu Bilal lam talit Bilal, si yaayam ja. Ku nekk dégg na ko, ku nekk xam na ko. Mu dem ba Bilal naan layta Ummu Bilal lam talidil Bilal. Kon bugg ko. Mariama wax loolu. Haza wa kuntu, mu nekk ni seen ñuy fàtte man si yéen ak fàtte. Ndax lu tax mu wax baat bi mooy ñu fàtte la carrément, kenn dootu la sax xalaat. Ah, fanaadaha, mu daati woo. Kan moo woo? Man min tahtiha, nekk si suufu Isa, Mariama. Am na nag ñu ne Jibril la, waaye mënul nekk Jibril, Jalaali yi wax, ndaxte Isa moo war a nekk ci suufu Mariama, ndax moo war a ñëw. Jibril moom ci kaw Mariama la war a nekk, moo ko féete kaw, ndax moom la Yàlla yónni ci moom. Kon du Jibril, Isa la. Lan la ko wax? Mu ne alaa, dama ne taxzani, bul jàq. Xam nga lu tax mu wax ko nii bul jàq? Isa il faut mu wax ak yaayam balaa muy dem sa mbooloo ma, ndax Isa bu demee sa mbooloo ma, li muy nekk liir liir day wax, xale day wax de. Te bu waxee te waxul woon ak yaayam ci pet avant ñoom ñaar bi ñu wéetee, bu demee su waxee yaayam jooju di Mariam moo koy njëkk a sànni, ndax kéemaan bi mu def, ndax day ragal. Waaye nag dafa wax ak yaayam wéet ba pare, bu demee ca mbooloo ma wax, yaayam du kéemaan ci moom si loolu muy wax noonu, dana xam ne wéetu naag moom wax ko, waaye dina nekk kéemaan ci mbooloo ma. Moo tax mu wax ak moom ba pare soogay dem ca mbooloo ma. Allahu akbar. Mu ne ko bu ragal de, xajaan la def na rabbika sa borom taxti sariya, dex sa suuf. Waaye mu ne ko waxu si gasamal ilayki jëm ci yow bi gis naqilat si akku tàndarma te saaqat dina rot alayki ci yow rutuban ay meññet janiyan bu yu bëri. Maanaam lu mu ko wax fii, xam nga waxoon na la Zakariya dafa fekk Mariama ci néegam, mu ne ko Sayyidatina Mariama, lan moo tax nga toog sa meññit mi wër la sa néeg, lan la? Mu ne ko Yàlla moo ma ko wër sëgale. Mais la mu waxoon foofu nga xool fii tey, xoolal fii tey li mu wax: wa huzi ilayka bi jismi naxilat. Mu ne ko Mariama, il faut que nga gësam jug di watt ci tàndarma gi ngir mën a lekk. Te démb mu waxoon ko Zakariya, wax ko ne ko lan moo tax meññin mi nga toog mu nekk sa néeg? Ndax booba Mariama amagul woon Isa, léppam Yàlla la 100% yëpp. Mais fii nag am na doom muy Isa, 100% yi kon day wàññeeku, benn bi ci Yàlla, lenn li ci doom ji. Yàlla tamit naka ah lépp man la woon keroog, waaye fii xaaj nga xol bi, xaaj nga xol bi. Kon nag yow Mariama, man tamit dafa am nu may doxale, damay xaaj. Kon tey duma la ko indil ba sa néeg ngay toog mu lay fekk si. Tey yow yaay jug di gësam pour mën a lekk. Sadaqallahu alazim.